Muy xar géej gi. Lu tax ngeen yeb géeju Soumbédioune bi? Yéen ñi nga xam ne da ngeen ni wàllu liggéey ku ci jóg rek Soumbédioune ngay jëm, dafa gàtt wala rab ba dafa calme? Lu xew ci géeju Soumbédioune bi bala ñoo wax xar géej gi?
Waaw, tey nag danaa ko leeral tey askan bi.
Askan wi déglu leen de.
Xam nga tey lëg daaw, lëg daawur laa koy wax, daawur.
Waaw, lëg daawur.
Daawur mbay.
Waaw.
Olof moo ñaan lëg daaru.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Tey dafa nekk benn jinne boo xam ne am na benn plateau boo xam ne comme rab mooy jinne boo xam ne am nga 1000 ans.
Ah, lëg daawur jinne la.
Jinne la boo xam ne maanaam am na 1000 ans.
Wala lan moo waroo jinne ak rab?
Merci beaucoup. Jinne maanaam benn mbindaafoon la boo xam ne benn melokaan la, maanaam benn créature la boo xam ne Yàlla gannaaw bu mu ko bindee si tàkk-tàkkab safara ba jox ko melokaanam, yorul melokaanu jëmmi doomu aadama. Mën naa yore tey li ko daree maanaam faaram bi ba si kaw mu yekk yaram nit, fekk tànk yi tànk fas lay nekk. Xam nga dèjà boo xoolee melokaanu lëg daawur noonu la, maanaam li ko dalee maanaam tey ba si jumbax ba si kaw yëpp nit la, waaye tànk bi tànki fas la. Xam nga loolu indi na beneen melo boo xam ne du wut nit.
Mës ngaa gis lëg daawur?
Jaxaran wa yaxzatan, bët ak bët. Léegi nag ma ñëw nag pour tontu ko leeral ko foofu. Tey am na ulama yu bëri yoo xam ne nuuraane zulmaane yu taaj na leen si télé yi, mënuñoo comparer lan mooy rab ak jinne.
Waaw, moo tax ma laaj la ko.
Léegi nag lëg daaw benn jinne la boo xam ne am na presque 800 ans, 1000 ans, ñu tuddee ko rab, rab yi Ndakaaru yi. Maanaam ñoom ñëpp mooy seen maam. Su ma la joxee misaal si gàttal, maanaam li ko dalee ay maam Kumba Lambaay, ay Kumba Kastel, ay maam Njare, ñooñu ñëpp maanaam tey ay doomam lañ.
Maam Ngeesu.
Waaw.
Maam Ngeesu doomam la.
Ay doomam lañ.
Maam Ngeesu.
Non, dama ni ma la limal laa la wax, dama la maam Njare.
Maam Njare, maam Kumba Lamb.
Maam Kumba Lambaay.
Waaw, Kumba
Kastel, ñoom ñëpp ay doom lañ ci moom, moom mooy seen maam, mooy xutbu bi.
Waaw, ma laaj Maam Njare, maam Njare moom.
Maanaam moo leen tëb. Waaw.
Maam Njare nag.
Maam Njare bu Yoff, waaw. Moom la daawur moo leen di tëbbu, maanaam mooy seen xutbu bopp. Maanaam ci moom la ñuy tëbboo pour mën a branché wu.
Lëg daawur moom ak maam Njare. Waaw.
Léegi nag géej googu ngay gis tey, waliyu Yàlla yi fi newoon Sénégal yëpp bu ñëwee tey saxal fi nga xam ne mooy diine islam, rab yi bëri dañoo daw dem Soumbédioune branché wu foofu. Foofu mooy cosaanu rab yi.
Kon rab yi Soumbédioune lañ ëppee.
Fa lañ daje. Yaa ngi dégg? Maanaam tey Sénégal bu ñu defee tey maanaam élection présidentielle ba ñu jox njiit bi maanaam président bi, maanaam président fu muy dem palais présidentiel bi.
Ba Kumba
Maanaam Soumbédioune nag mooy palais présidentiel bi.
Ba Kumba Kastel fa la dëkk.
Kumba Kastel ma nga nekk Gorée.
Maam Ngeesu.
Maam Yeeso ma nga nekk boobu gannaaw Gorée foofu.
Maam Kumba Lamb Ndoy.
Ma nga nekk moo lépp lu nekk Tëngéej moo ko genc.
Maam Njare.
Maam Njare lépp lu du ko dara Yoof ba Ngor moo ko genc. Waaye nag ki nga xam ne tey mooy capitaine bi, ambassadeur bi, mooy Lëg Daaw. Léegi nag ñun ñi nga xam ne ñi yëngu si wàllu fajum aada, wàllu tuur ak wàllu jalan ak wàllu rab, foog nga am branchement alaaxa ak maam ak Lëg Daaw mbay.
Am solo la ne Safi. Dégguñu la ah.
Maa ngi jégalu. Ma ni Voilà, waxtaan bi moo neex.
Waxtaan bee neex.
Maa ngi doon réfléchir ci yeneen. Kounkandé nekk ci point bu am solo ñuy waxtaanee ñun tamit maraboutage. Papa, dañu jëloon waxtaan ci maraboutage côté famille, mu ne nañ ko gën a yaatal. Njaga, Sénégal ku ne xam ne maraboutage mbirum sëriñ dafay dox. La preuve, ba mu génnee ba léegi ne dafay xar géej gi, ku ne mu ngi ci ginnaawam di xaar tam xarit dina ko xaram du ko xar. Donc ñu ñëw ci liy xew ci société, muy feewu société yi. Benoît, Aminata, Maya, ñu bàyyi leen kàddu gi ñoom itamit en attendant ñuy am xalaat aussi. Kounkandé, Aminata, gis nañ maraboutage nu mu amee solo biir Sénégal. Ku ci nekk ci looy def, ci looy yëngu, yaa ngi ciy jéem a dugal xarfa xuufa, parce que jàpp nga ni boo ko ci dugalul du baax. Muy ci wujje gi, di ci jàng gi, di ci liggéey gi, fépp foo mën a nekk. Gis nañu Sénégal, pour ne pas donner de pourcentage, ñi gën a bëri dañ ciy sóobu bu baax a baax.
Aminata, pardon, excusez-moi, on a dit un mal de destruction massive. Un mal de destruction massive.
Voilà, merci beaucoup. Mu nekk lu am solo ak ci jamono bi mu ñëwee, parce que ku nekk gis na tey ni ci nit ñi di indee ay joytu. Père wax na lu am solo sànq ci ibbeem, mooy bu njëkkoon ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu njibar lañ doon wax. Ñu ne njibar nanu yonent bi, Yàlla seetaan ñu njibar ko jàpp ko.
Waaw.
Fan lañ ko jëlee? Ci karawam lañ ko jaarale ak weewu tànkam.
Ba pare yeew ko.
Yeew ko, daal di koy njibar mu jàpp.
Jibar ko mu jàpp.
Boobu njibar lañ doon wax.
Waaw.
Ñu dem ba ci biir, Ñu yee nit ñi ci loolu ne leen kat kon nag am na ñoo xamante ne ay defkatu ñaawteef la ñuy doon. Parce que Serigne Cheikh daf daan wax naan loo ne Yàlla du ko seetaan rek, seetaan na lu ko raw.
Seetaan na lu ko raw.
Kon loolu am na, waaye nit ñi nag nañu fexe ñu fagaru seen bopp. Mag ñi indi lan? Muslaay.
Muslaay.
Muslaay mooy du ma def nit lu ñaaw, waaye damay def loo xamante ne damay aar sama bopp, aar it sama njaboot. Mu amoon leneen loo xamante ne daan nañ ko dimbalee nit ki ci muslaay ngir tàggale ko ñaawteef boo xam ne daf ko daan def. Loolu ba tey du wàllu njibar.
Déedéet.
Te tamit du wàllu li am tey.
Déedéet.
Maanaam da nga naan gis koo xam ne daf daan jël. Nga gis koo xamante ne mooy Yàlla da ko yomboon. Wala nga gis koo xamante ne du toog ci ab sëy. Ñu daal di am ay ñaan yuñ ko doon defal yoo xamante ne daf koy tàggale ak ñaawteef yooyu.
Jërëjëf.
Ñu dem jamono di dox, ñu yegsi si jamonoy tey, lan la ñu wax? Ay maa mën ñoo am ci réew mi.
Maa mën.
Alxuraan ne ana ana laysa huwa, maanaam mën a doo gis du yow. Tey njibar boobu nga maa mën yooyu nga xam ne ñoo am tey ñoo fi indi li ñuy waxtaanee tey, muy lan? Wàllu liggéeyante, wàllu xànc, gas, suul, dem bay sulli bàmmeel. Ñu am fu ñu toll ci jamono boo xamante ne Safia, tubaab dafay wax lu ñuy tuddee la chute du juste. Ki ne ci kaw, ki ñëpp àndandoo ni moo baax, ki ñëpp àndandoo ni amul sikk, ki ñëpp ne amul défaut, ki ñëpp ne moo fi gën, moo fi raw, mën na liggéey, mën na jàng, sëykat la, defkatu lu baax la. Nañu xool, am na bët bu tege ci moom di xool naka lay daanoo. Mooy mbaax warta yàgg ci moom. Lan moo tax nit ñëpp gis ci moom lu rafet? Lu tax nit ñi ñëpp gis ci moom lu baax? Ñu ne kat ah, il faut ñu jógal ko dem seeti maa mën. Nga gis tey li nga xamante ne du mbiru doomu aadama, mbiru Yàlla la, ndax wërsëg bokkewul yeme te digewul ci poche doomu aadama. Yàlla moom moo koy may doomu aadama, mu nekk loo xamante ne dafay rawante. Lu tax diw ëpp ma wërsëg? Fa Safia toog, man mii maa fa war a toog. Lan moo tax mu toog fa yàgg fa, nit ñi gisuñu ci Safia sikk? La chute du juste ñëw na. Ñu dem seeti ji ab maamën, mu fasal leen, laaj la turu Safia, laaj la turu yaayu Safia, dem xool ab mbir. Ñu di ko jaarale nag ci ay mala, léeg-léeg ci boppu mala, léeg-léeg ci tànku mala, wala ci benn cëru mala, daal di koy jël tifli sa tur, tifli sa tur yaay, ndax sa ndeykat ci moom nga jóge, ci moom la ñu war a gën a mën a gaaw jaaree ci yow. Maaman dugg fa daal di lay yàq. Ñu ñëw sànq, am ngeen lu ngeen tudd ci wàllu famille, mu nekk lu doy waar. Dañu nekk réew moo xamante ne ñun dañu jàpp ne ci biir famille warta mën a am ñaawteef. Ñun dañu jàpp ne ci biir famille waruñoo defante lu bon. Ñun dañu jàpp ne ci biir famille li fa war a am mooy bëggante, yéenante jàmm. Ku ci nekk xool nan ngay pousser ki nga bokkal ngir mu yéeg ci kaw. Bu yéegee jox la loxo, yow it nga fekk ko fa, yéen ñëpp ngeen àndandoo nekk ci kaw. Waaye loolu ñun ñëpp xam nañ ne amul ci famille yi. Dafa am ndeysaan sama benn maam, maa ngi koy nuyu, ma nga fa ca Tiwaawan, ñu di ko wax maam Fassey Mbaye. Dafa ma wax ndeysaan bërki démb rek ci benn tudd bu ñu daje, mu ne ma ndey ju nekk ci biir famille mooy yemale ay doomam. Di nga gis ñu ëppante wërsëg, wante ci biir ci cër na leen yemale. Ku ci nekk mu jox ko cër ba nga moom. Rakk topp mag, doom topp baay. Ki ko jox ay milliards te nekkul ci dëgg, mu xamal ko ne ko nekkoo ci dëgg. Ki néew kattan, mu wax ñeneen ñi ne leen jàppale leen ko ndax yéen yéen a bokkee. Waaye tey frustration boobu am ci famille bi ba njabar dugg ci famille bi, loolu la. Da ngay gis nit koo xamante ne lan moom mooy problème am, lan moo tax sama mag tey am lii te maax moom ñu bokk benn biir bu ñu jógee. Samay waajur jox ko bopp, wan ma ginnaaw ndax amuma. Famille bi ñëpp moom la ñuy jël di ko tatagal, di ko aj ci kaw. Ñëpp moom la ñuy tagg, moom la ñuy gërëm, bu cër ñëwee moom la ñuy jox. Comme nag moom dafay demee na nii, dinaa jóg def loo xamante ne day tax man ma am ni moom, wala sax nag man ma am na si ñoo xam ne dañuy wàññi ki ñu bokkal ngir mu jox leen bopp ba lu ñu ko wax mu ne mu def ko. Ci njabar lañ koy yaa ci maamun lañ koy jaaralee. Mooy maanaam dem def ko lu bon ba li mu jox leen bopp, lu mu wax ñu def ko, lu mu leen laaj duñu ko gàntal. Nga ñëw ci bërëbu liggéeyukaay, mooy ka nga xamante ne moo nekk ca boppam, bés bu Yàlla sàkk bu jugul ci boppam musiba dal ko. Bu dul benn du ñaan, ñu ngi ci béjjën yi, ñu ngi ci xaatim yi, ñu ngi ci reen yi, ñu ngi ci sungu fi, ñu ngi koy wisal, ndax kat place ba mu toog waru faa toog. Léegi toll nañu ci réew moo xamante ne nekkatul ay compétence su papier moom mooy yóbbu nit ci place. Bés bu Yàlla sàkk nga dugg ci bërëb, ka nekk ca bopp ba, soo deful ndànk, du yëpp nag, du yëpp, soo deful ndànk, soo xoolee ay këyitam, am na ku ne ci suuf koo xamante ne moo ko ëpp expérience.
Wante ay mën-mënam moom moo ko yóbbu foofu noonu. Nga daal di ñëwaat tey.
Mais li ngay wax nii dafay tax sénégalais yu bëri, wala moom moo tax sénégalais yu bëri wóolootuñu seen expérience professionnelle.
Xam nga
wala wóolootuñu jàng ba nga xam ne moom lañ jàng école, parce que amaana bu ñuy dem sax di defi yenn examen yi, seen parents yi dañ leen di tàmmal dem yóbbu leen ci sëriñ ñu ñaanal leen, tellement que loolu dañ koy màggaale bu suñuy wuti liggéey sax, pour ñoom dañ leen war a fasal wala ñu war leen a sang pour loolu ñu am ko.
Xam nga maaman bëriwul woon Sénégal. Mais li tax mu bëri fi tey ba ku ci nekk jóg di woote ak maaman, mooy nit ñi ñoo leen jox bopp, yaakaar ni seen àdduna ak seenu tekki mi ngi wékku ci ñoom. Ndax nit mooy dem su waree xëy dajeeg Safia ngir waxtaanu kese, mu dem ne dama war a dajeeg Safia, ñaanal ma ngir daje bi ma war a dajeeg Safia. Dañ ma woo ci benn waxtaan woo xamante ne kat dama war a dem ngir ñu jël ma ci bërëb, defal ma sangam ngir bu ma demee lu ma wax mu ne waaw, wala defal ma ab saafara soo xamante ne bu ma ko sangoo ku ma jàkkaar lool doo ñemee wax, man ma wax yow nga teggi. Ñuy gis loolu am ay nit yoo xamante te gis nga wàllum njibar gëm-gëm la. Doomu aadama lu mu gëm mu dal ko.
D'accord.
Doomu aadama lu mu gëm mu dal ko. Am na koo xam ne li mu la jox leer na ko ne amalu la benn njariñ, wante gëm-gëm gi nga xamante ne moom mooy nekk ci yow moom mooy waral la muy def ci yow mu antu.